Xasiida gi sëriñ bi tënkee yum na kasi shahrika rajab, mel na ne xasiida gu mat di bari la jàng la, rawante naag fii weeru toll, fii weeru rajab yi toll. Ndax sëriñ bi dafa ñaan ci tarjumaan ji ne ko: saa borom, ci sag mbaax ak ci sag tedd nga ak ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga defal ki bind xaraf yii ak képp ku koy jàng, képp ku koy jàng na nga ko defal barkeb Kazu Rajab wàcc ci moom. Kazu Rajab mooy guddi gi yonente bi rañaane. Ak boo xëyee suba ci bëccëg lépp, maanaam lépp lu ci barke, na nga ko wàcc ci ki nga xam ne danay jàng xasiida gi. La tax kon mu mat di bari. Sëñ bi nag lépp lu muy ñaan moom day yaatu lool, gëm gën a mate la koy ñaane, ndax yemalewu ko ci benn Kazu Rajab boo fekk rek, waaye da ko ñaan barke ba di wàcc fi kulli sana, ci bépp at, wa fi kulli shahri, ak ci bépp weer, wa fi kulli usbuhin, ak ci bépp semaine, wa fi kulli yawmin, ak ci bépp bis. Maanaam na nga ko defal barke Kazu Rajab gi ci at mu nekk, ak ci weer wu nekk, ak ci semaine bu nekk, ak ci bis bu nekk. Kon moom ku koy taqoo di jàng rek, Yàlla day def incha Allahu lépp lu ñuy séddale ci barke ci guddi googu ak bis booba, kenn mën na la caa bañ a ëppale incha Allah. Xasida gu gàtt la, moo tàmbalee yaquulu laa ilaha illa Allahu kulli wa laa ilaha illa Allahu. La tàmbalee nga topp bay di rek bariwut, ma nga yem ci biatu bi laa ilaha illa Allahu sirran wa laa ilaha illa Allahu.